Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi bisaatihi tahayanat al ahyaan al xaliqa fi l jabarut wa bi sifaatihi tafasalat fi l malakut wa bi awsaafihi saharat l mulk wa bi asmaihi barasat xaqiqatu l insaan al kamil al xaqiqi al maxluq bayna yaday jalaalin wa jamal wa bi ahkaamihi mumayisul xabisa min atayib wa suhada min al axya. Wa salaatu wa salaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, al ikhwatu al mustami'una al kiram, nuhayyikum bi tahiyati al islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci ab tënk rek, ndax dañoo nekk ci yoon war a jàll. Bés bi nag moo yaatu. Li Cheikh Moussa bëggoon moo am, lim ñaanoon Yàlla may na ko ko. Cheikh Diomaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Nuyoo bi ci yow rek lañ koy teg nga tasaare ko. Kenn moo fi nekk muy Muhammad. Moom la Yàlla yónni ci moroomam ngir mu def ko lim doon. Moo tax mu ne ko xul haasi sabili ad'u ilallahi ala basiratin. Waxal ne lii mooy sama yoon. Haasi ismu isaara la, mooy loo mën a wone. Ñu ne ko la ad'u ilallah, woote jëme ci Yàlla, ala basiratin, bu tegu ci gis. Ana man yonente bi wa man ittabaxani, ak ñi ma topp. Kon li mooy sababu woote bi. Woote bi nag coow li bëri na lool. Nit ñi foo ne gis Yàlla ñu ne déedéet, xam Yàlla ñu ne waaw. Ana benn mbindeef boo xam ne mën naa xam lu mu gisul te mu wér? Àddina bu àddina daj amut loo xam ne maanaam sa bët bi, lu dul sa bët bi doy na la ci. Boo waxee ñu ne gisub xol, yow bi ngay takk sa soxna ndax sa xol nga ko gisee? Sa bëti bopp. Xol day nangu wala mu bañ. Lépp lu nopp di dégg, bët war na koo gis, bakkan war koo dund, lamiñ doog ko mën a wax. Moo tax ashadu an laa ilaaha illallaah du mat mukk fekk ñeenti araf yi ñëwut. Alif gi moo bënn sa nopp yi, sin su tooy si mooy ñetti couleur yi nekk ci sa bët yi, xal kubéer gi ñaari pax yooyu mooy sa bakkan, del gi mooy ñaari tuñ yi. Kon da nga war a dégg Yàlla, dem ñu wan la nga gis ko, nga dund ko doog ko mën a waxe mu dëgg. Yonente bi ba mu ko defee dañ ne ko balligh maa unzila ilayka, liñ wàccee ci yow jottali ko. Wa in lam taf'al fama balaxta risaalatahu, boo ko deful rek jottali woo, defoo liñ la wax dara. Yonente yi nag dañ ne 124 000 ëpp na ko. Mbindeef bu ñëw ci kaw suuf dañ laa yónni. Même kii sàmm nag yi dañ ko yónni ci nag yi. Lu waay di dem dañ ko yónni mu di ko def. Waaye nag l'islam moom kenn rek lañ ci yónni, mooy Muhammadu Rasulullah. Wala sina maahu asiddaa alal kufaar. Muhammadu Rasulullah moomu moo feeñoon ci Adama ba ñëw ci Muhammad, feeñaat fi 40 fanweeri at ak juróom-ñeent. Ana ku ko wax yonent? Muhammadul Amin rek la ñuy wax. Gaañ ñëpp di ko denc seen alal ngir wóolu ko. Ndeke mën ngaa wóolu nit te fekk ndeke melagut na mu war a mel. Muhammadul Amin bés ba mu waxee ne àgg naa ci Yàlla, Yàllaa ma yónni ci yéen. Booba ña ko abaloon xaalis, ña ko dénkoon xaalis yëpp jëlaat nañ seen alal, te boobu lay doog a baax.
Parce que boobu la alxuraan ñëw ci moom ne ko maa kunta tadri maal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuuran nahdi bihi man nasa. Doog koo wax ne wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Kon léegi kuñ defal loolu mënoo jëme ci yoon wu jub bi. Da nga gis koo xam ne dafay jàng téere ba jeex, dama ne xam-xam bu nekkoon ci ay téere ñu soppi ko. Moo tax li lay xamal ne li nga yor la yonente yi yoroon, liñ la won ci sa bopp te xam ne yonente yi amoon nañ jëmm ni yow, ñu won la ko ci yow nga xam ne moom lañ yoroon. Waaye bu doon ci téere bi rek buñ ko changé noo koy xamee? Histoire rek sëñ Touba mii passé, nit ñaa ngi naan bii wax wér na, bii wér, motagul 100 at. Yonente beeg léegi 1400 at yu teg la. Te hadis rek biñ koy dajale ñaari siècle ay 300 at presque ñuy doog a dajale hadis. Léegi kon foofu bu ñu naan hadis bi wérut ak bii wér na, normalement buñ delloo ci alxuraan bu dëppoo moom ñu xam ne wér na, bu dëppoowut ak moom ñu xam ne wérut. Kon baat bii nga xam ne moom la Cheikh Diomaye woote fii, moom la Yàlla wax ne wa man ahsanu qawlan mimman daha ila Allah wa amila salihan wa qaala anani minal muslimin. Ana ku gën a rafet kaddu ci ki woote jëme ci Yàlla? Yàlla dafa posé question. Amul. Ñii dañoo woote jëme ci seen maam, ñii woote jëme ci seen askan, te askan doxul yawmal xiyaam. Wa isa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluuna. Li nga xam ne duñ ko fa laaj, boo ko fa yóbboo nooy fayee ko? Doo fayee ko. Moo tax nag nit ñi nañ xam li Cheikh Diomaye mi yor, ñu ñëw laaj ko. Yonent bi alxulamaa warasatul anbiya, ki doonu kër gi mooy borom kër gi, mooy joxe dépense kër gi. Am déet? Kon buñ nee yonent jeex na, nañ ne benn liggéey dootul amati, njaatige amut. Ministre ba sax boo fa demee léegi nga doon njaatige. Nga dem ca apprenti ba mu ngay xool chauffeur, kanam oto lay xool. Apprenti boo gis kanam oto lay xool. Léegi nag nit ñi boo waxee ñu ne nañ dee ci taalibe, nañ dee ci taalibe mooy nañ dee ci sàkku. Kuy sàkku boo ba dee amoo li nga doon sàkku, nooy def? Kuy wut kër di ko wut di ko wut ba faatu te amoo ko, est-ce que am nga kër? Àggoo ci Yàlla ne da nga jaamu ci Yàlla, mooy ne àgguma ci jàkka ji waaye dinaa julli ci jàkka ji. Ku àggul ci jàkka ji mën ngaa julli ci jàkka ji. Ku àggul ci Yàlla mënoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du julli, jaamu Yàlla du koor, moo mag loolu, moo ko mag. Soxna Xadija dafa julli, woor na, natt na saka, mu nga àjjana. Ababacar Sadiq, yonente bi nee na lim leen gëne du julli gu bëri, du koor gu bëri, du natt asaka ju bëri, waaye mbir la bu nekk ci xol bi, mooy xam-xamu xam Yàlla. Ba gars yi dañuy wax ne gindi amut. Maa ngi jégalu. Demal ci taarixu Muhammadu Rasulullah. Biñ demee ci sulhul Hudaybiya, biñ njëkkee dem pour aji, ñu gàntal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa da jàng fi ñu nekkoon, bërëb bu ñuy wax Kurahul Xamim, nekkoon ca wetu Xasafaan. Yonent bi jàng ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Xam nga loolu ki dégg arab mooy ubbi nañ la ubbi gu biir. Léegi man bu ma toogee samay nit wax loolu, alxuraan wax loolu, benn waay ne ko aw fathun huwa, ndax lii mooy fathu? Yonent bi nag innahu la fathun, maanaam ak ubbeeku la. Waaye xam na beneen hadis buñ solwaat, waa ji nee na bi yonent bi demee tuuti daf ne maa haasa bi fathi laqad saddana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil bayt wa sadda hadayna wa radda rajulayni kaana minal muminina. Déglul ma loolu, mu ne lii bokkul ak fatxu, ñun yonent bi def ñoo tëj cib néeg, gindi ñu am ñaar ñum delloo ñoo xam ne bokkuñu ci lañ nekkoon, da leen dàq. Ah, mu ne biñ waxee loolu yonent bi mu ne bi sal kalaam bal huwa ahsanul fathi. Mu ne ah, la mu wax ñaaw na de, waaye loola mu wax mooy fatxu mag bi de, mooy tëj gi. Sëriñ si yëpp dañuy tëju, seen taalibe yi tëju.
Nga ñëw ne sëñ bi daa fattu, kii fattu moom ba war a fattarti ko pour gis, yow nga fattu, doo ko eggale. Ñàkk xam-xam te borom million bu ñëwee ñu tijji, nga war a tijji jaam ñi tëju. Dama ne sëriñ si nañ yëkkale gaañi léegi yaas yi la ñuy dugg, mooy 9 places yi xaw ma 17. Gaañi duggatuñu bis, duggatuñu fenn, ndax oto yu gaaw yi lañ bëgg. Dañuy yëkkale sëriñ si, mënatuñu àggale ci Yàlla, nañ yëkkale. War gaynde yaa ngi fi laa wax, gaaw ba dee léegi ñu yóbbu la. Ñooy waa kër Cheikh Moussa. Yeneen sëriñ yi ñooy biis yu màggat yi, dañuy paan rek. Sëriñ bu mënu àggale ci Yàlla dafa mel ni poto lampe boo xam ne dafa nekk ci koñ, lampe ba fay soog rek dox ba mbëkk ko. Boo ko mbëkkee nooy def? Doo gaañu. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhan naas laa taqtulu anfusakum inna Allaha bikum, inna Allaha kaana bikum rahima. Mu ne yéen di nit ñi bu leen rey seen bopp, bu leen xaru, ndax Yàlla yërëm na leen. Xaru nag mooy yëkkati sa bopp jox ko sëriñ bu xamul Yàlla, réere boppam, nga réere sa bopp, ngeen ànd dox dem ba sawara. Ah, waaye nañ wax nit ñi dëgg. Sëñ Tuubaa def ne addaaluuna ala arbaati aqsaam, tegtalekat yi ñeent lañ: daalun ala Allah wa daalun ala dunya wa daalun ala hibaada wa daalun ala ilmi. Mu ne tegtalekat yi ñeent lañ: kii daf lay tegtal àdduna, kii tegtal la njàng, kii tegtal la jaamu Yàlla, kii tegtal la Yàlla. Kon Yàlla ak jaamu Yàlla bokkut. Mu ne ki la tegtal àdduna alak na la, ki la tegtal xam-xam nee na yeena la, ki la tegtal jaamu Yàlla sonal na la, ki la tegtal Yàlla faqat arahaka wa nasahaka, nee na noppal na la te laaye biiral na la. Ndax boo tëddee di nelaw muy dox, nga toog doog muy dox, am na, am na kay. Waxuma ci àddina de, waaye mu ngi dox ci Yàlla. Cheikh Moussa nee na jaamu Yàlla ci sa kaw lal la dàqe la nga yëg a tax. Ah, kaa ñi yëguñ Yàlla, yi yëg seen soxna yi di yëg seen lang. Tey gis nga koo gis sëriñ boo xam ne yow moo la gën a bëgg alal, gën laa bëgg jigéen, gën laa bëgg yàpp, gën laa bëgg nelaw, nga jox ko sa bopp te bàyyi koog sa bopp. Boo dee dem sawara. Barke Cheikh Moussa. Nañ waxante dëgg. Sëñ Tuubaa barki démb fii la nekk, wootu jàngalu xasida, kenn ree ci, mu ne dem leen acca, fowuma foluwuma. Tey koo gis mu xuggaliku yor sa ponkalum bàyyi la, waaye copine moo la dàqa singaliku waay copine.
Copine, waaw, copine.
Am de. Moo tax yonente bi Yàlla def ne ko afalam yahdi lahum kam ahlakna minal qurun yamsuna fi masakinihim inna fi zalika la ayatan li ulil nuha. Mu ne yow gindi woo leen xanaa yow yonent, bari na ñuy alak ñuy dox ci seen biir kër yi. Mu ne inna fi zalika la ayatan li ulil nuha, waaye loolu de moom kéemtaan la ci borom xel yi. Ah, diw dafa làqu, laqartikul, boo laqartikoo gis ko. Gaa ñi gën a làqu, diw làqu ñu naan dafa làqu, ñoo gën a làqu ndax gisuñ ko. Ah, sëñ diw duñ wax dafa de dafa làqu, fu mu làqu? Laqartikul, boo laqartikoo gis ko. Suma turaddoona ila alimul xaybi fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ah, Cheikh Moussa yi dëgg moo tax mu ne ñëpp buñ defoon élection ñëpp ay échec, moom day jàll. Am déet? Def ko leeral mu ne fang, mu ne yëf yaa ngi ne feng, Yàllaa ngi ne feng, ku ko gisul say bët la. Dama ne jant bu fenkee boo xoolee asamaan looy gis lu dul jant? Ah, te koor googu leer googu nag nee na yam yax wi diya an ka taw i samsi hay su naha yoxsa biha kullu saxsin si sinaaraati. Nee na gaa ñiy leer gi ñuy làq moo gën a leer leeru jant bi. Te yax wi diya an ka taw si samsi hay su naha yoxsa biha kullu saxsin si sinaaraati. Képp ku ñëw di sàkku leer googu dañ koy def ci yow. Cheikh Diomaye kenn la fi woon, am de tey.
Ñaata Cheikh Diomaye ñoo fi nekk? Dañ ci toog fii naan gis Yàlla, mais ku gisut Yàlla looy gis ci àdduna bi? Laa ilaha illallah, dara nekk fi lu dul Yàlla. Nga xool gis sa baay, gis sa yaay, gis far bi, gis xar mi, te mënoo gis Yàlla. Gumba ga himayatul qalbi daa un la dawa alaha ila duxoola lasa ma wala si salama. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mu ne gumba xol gii boo ko saafarawul fii, nee na dugg safaray lasa rek moom loolu foofa nga jëm. Waaw, wa man kaana fi haasihi ahma wa huwa fil axirati ahma. Kon dañuy wàccee suñuy kàddu ci sëñ Bay Jaxate lañ koy wàccee. Sëñ Bay Jaxate nee na jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xalafaj. Jàppal sa xol bi defar ba muy leer li rek a melax, moo gën di wut léegi kiy sàkket yu fàtt tara. Nee na lu kër gi jag-jag te sab xol tàq ripp lu bon du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngonka ki xaj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf jëf ñu nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar foo toog rek faraj. Ah waaye ñun dañuy gis faraj. Wajaxal nu mu ko waxee, wajal min baynihim suddan wa min xalfihim suddan fa ahsaynahum. Xam nga ne ki nga defal ay lunet bu mënulaa gis, nga defal ko ci ginnaaw bu mënta arrière ngay faraj, xam nga ko. Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amatul ñaan. Macha Allah.
Jaajëf Seex Muusa. Jambe dey nga nu dey loo nanu la. Murida jaajëf Seex Muusa. Sise dey nga ñu dey loo nanu la. Murida jaajëf Seex Muusa. Sise dey nga ñu dey loo nanu la. Murida jaajëf borom Daaro. Sise dey nga ñu dey loo nanu la. Murida jaajëf borom Daaro. Jambe dey nga ñu dey loo nanu la. Murida jaajëf borom Daaro. Sise dey nga ñu dey loo nanu la. Njambe Daaro aji taxa day mbokk njambe. Murida aji taxa day mbokk njambe. Njambe Daaro aji taxa day sopp njambe. Njambe Daaro aji taxa day sopp njambe.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am